Maa ngi leen di fay yéen ñëpp.
D'accord, tey jii lan moo waral sa teewaay ci mariage?
Yaa Awa.
D'accord, Yaa Awa sama sœur la, sama copine la aussi, moo tax tey ma ñëwal ko ci événement wam bi.
Lu yàgg dëgg la. Lu yàgg dëgg la. Yaa gore.
Alors Bébinda, sa relation ak Yaa Awa Rassoul, ku ne xam na ni moom influenceur la boo xam ne elle est connue, yow aussi bokk nga ci influenceurs yi ñuy gën a bàyyi xel. Récemment tu fais fureur ci toile bi à travers polémique bi amoon. Donc ban relation nga am ak Yaa Awa ba nga def déplacement tey fii ci mariage?
Waa, Yaa Awa sama sœur la, tey ci dafa baax, dafa gentil, amul benn problème. Mu invité ma ci mariage am, après ma ñëwal ko parce que suñu sœur la ñun ñëpp, parce que ku xewle rek après mën nañ la demal.
Kan moo takk Yaa Awa?
Non, laaj leen ko borom marié bi.
Mais yéen xaritam yi xam ngeen ko, moom nee nañ ñu xarit yi xam nañ ko, nañu ko xarit.
En tout cas daal Mrs T la, loolu lañ mën a wax.
Mais Mrs T moom lañ bëgg xam kan la.
Waa, di ngeen ko xam, xaar leen tuuti ci kanam, di ngeen ko xam incha Allah.
Ba yow mënoo ñu ko wax.
Non, duma leen ko wax.
Dégg naa professionnel la.
Ah bon, waaw, dinañ leen ba laajte leen borom marié bi, dina leen ko wax. Doole ma dugal.
Da nga juboo wala juboo?
Juboo comme lan?
Yow ak sa xarit yooyu nga doon xuloo, ñoom
Fatou Ndiaye, Kiné.
Non, xuloo ma ak ñooñu, ñooñu samay sœur lañ. Fatou Ndiaye sama sœur la, Kiné Ndiaye sama sœur la aussi.
Donc lu waral nga frappe porte bi?
Non, dama ko ne varaj seulement rek, mais du dara.
Mais beneen kan moo def, kan moo dox réconciliation bi, seen juboo, kan moo ko dox?
Suñu benn sœur moo ko dox.
Kan la? Parce que loolu dafa rafet.
Waaye maa ngi koy nuyu au passage, Beauty Family Hair moo jaar ci bopp bi déjà, moo jaar ci loolu.
Naka la leen jubóo? Da leen woo ngeen toog ci salon bi, mu waxtaan, ngeen waxtaan?
Non, fa laa mën a yem, bàyyi leen ci li ngeen may dugal.
Sénégalais seen xuloo bi dafa dem ba viral.
Ah.
Ba la ñu liggéey tuuti. C'est la première fois ñu gis xuloo ci réseaux sociaux bu viral. Ay di ko challenge.
Ok.
Qu'est-ce que ça t'a fait ngay xool gis say réaction ci réseau yi te ñu ngi lay partagé te da ngeen ko xuloo?
Non, defuma dara. Non, defuma dara. Erreur la woon rek, passé na, passé na.
Kan moo tooñ? Fatou Ndiaye moo
Non, xaw ma, kenn tooñul.
Xaw ko.
Non, seytaane moo ñëw rek, ñu waroon a jotee, loolu kese la, mais du dara. Mu ngi taw nag.
Jubóo ngeen léegi, c'est réel, jubóo ngeen?
Waa, jiboo ne, ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Ana Fatou?
Kan la?
Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye mi ngi fii.
Ana kee nu mu Kiné? Kiné Ndiaye.
Mi ngi fii.
Ñu ngi ci jàmm ñoom?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Jubóo ngeen daal?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax. Waaw, d'accord, merci.
Nga frappé porte bi gaañu woo. Lii comme guerre. Même voilà, doo pour ñu tëj porte bi rek, puso ñu tëj porte bi. Voilà. Bii nii kan la, kan moo dugalul lii? Ah, Mamy Events. Alors Mamy Events, tey ñu gis la si mariage Yaa Awa Rassoul, sa diggante Yaa Awa Rassoul.
Waaw, Yaa sama mag la, sama xarit la. Te aussi boo leen xamee Mamy Events, ñun ñoo bokk groupe, même association, muy association des jeunes entrepreneurs. Te événement bu ma tëgg, boo leen ñëwee ngeen fay fekk Yaaw, kon yoon la bu ma woowee ma wuyu si ko.
Ay jaaj.
Ah mami, ça va, na nga def?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm. Alors yaa ngi ñëw ci mariage kii di nga xam ne moom Yaa Awa Rassoul, ban relation ngeen am hormis showbiz bi ngeen bokk?
Waaw, Yaaw moom sama mag la, sama xarit la. Yéen gis ngeen ni ko événement bu ma tëgg moom moo fay jiitu. Yoon la kon bu mu tëgg wootee mariage am ma ñëw fekk ko si.
Alors lan ngeen ñu mën a wax si Yaa Awa?
Ah, lu baax laa ko xamal, macha Allah, lu baax laa ko xamal. Sama mag la, sama xarit la, yaatu na, am na yitte si nit te yëg na nit aussi. Moom moo ñu jaral ñu déplacé wu ñëw heure bi.
Alors ban conseil nga koy jox en tant que marié?
Di ko ñaanal sëy bu barkeel, moom ak borom këram, njaboot yu barkeel, barkeel Cheikh Khadim, loolu rek lañ koy ñaanal.
Alors mami, on te connaît à travers les foires yi nga xam ne yaa ngi koy organiser. Tu es devenu célèbre à travers ça. Gis nañ ay say aînés yu la ci jiitu, su mel ñoom Dabaye, ñu ngi woon ci organisation yi. Donc yow bu ñu la xamee rek ci foire yi ngay tëgg, lan moo waral entre temps boo taxawalee ci foire ba mu yàgg nga annulé ko? Est-ce que du li gouvernement bi di wax pareegul pour accompagner yenn promoteurs yi wala yenn promotrices yi moo tax ngeen dellu ginnaaw, wala da ngeen amatul fond pour def ko? Lu tax sa programme boo ko tëggee pare, après au finish da nga koy annulé?
Non, man moom sérieusement du loolu, taw bi moo taxoon ak màggal gi mu tombeel moo tax. Mais jàpp nañ beneen date, incha Allah octobre lay nekk. Du état moo tax ñu annulé ko, du dara. Ah, par contre man moom du lool, xaw ma nag ñeneen ñi.
D'accord. Sa concurrent yi Dabaye, dégg gis naa ne da nga ko teg bët, lu mu def sa lendemain ba nga def ko. Lu tax ngay concurrence seen teg Dabaye? Qu'est-ce qu'il y a, lu xew?
Non, du ma concurrence sama Dabaye, sama yaay la.
Mais ñëpp ne moom ngay concurrence.
Waaw, yoon la.
Dabaay bu xëyoon jaay xar, ñun ñu xëy jaay xar, mooy suñu yaay te si moom la ñuy roy.
Ba pare gis nañ après yow nga daw sax wéeru ci yaay puy. Ki wax yaay puy wax Dabaay, donc fi Dabaay jaar yëpp nga bëgg fa jaar nangu ay nitam, est-ce que du concurrence?
Non, yaay puy moom man sama yaay la, sama yaay la, sama xarit la, te sëñ Abdou Karim man mooy sama sëriñ, te sëñ bi moo ñu dénk yaay, kon yoon la yaay lu ñu xewle mu taxaw ci. Te gis ngeen sama foire dafa doon taw te teewul dafa jóge ba Touba ñëw.
Dégg nañ ci ay wéyu béykat yi da nga bëgg a jël ay client, moo tax à chaque fois ngay jéem a tax sa ay xaritam.
Dama bëgg jël ay client, ah man xaw ma de.
Mais Mamy Events lan lay wàcc?
Waaw, ñoo ngi waaj lu garaaw, ñoo ngi waaj foire bu garaaw incha allah octobre si ses suñu dernière foire incha allah.
Mais gars yi ñu ngi naan bi nga jugee Gambie ba léegi da nga daanu affaire yooyu.
Waaw, loolu laa bëggoon ñëw.
Mami anamu.
Il paraît que da nga fa perte xaalis bu bari te amoo ko fa.
Waa Gambie moom expérience lañ fa jëlee, parce que dem dëkk jàmbur tëgg fa pour une première, boo réussir yàlla la, boo xawee faqastalu tuuti genre da ngay xam ne rek da lay yokk pour beneen yoon.
C'était une erreur quoi.
Waaw, Gambie moom wax dëgg fa neex yàlla duñ ne perte nañ fa, mais liñ fa bëggoon amuñu ko quoi.
Ok, mais est-ce que du publicité bi moo des wala lan la?
Waaw, pub bi des na Gambie bu baax.
Ok.
Loolu ci la bokk.
Mais est-ce que
relation bi nga am ak presse bi da nga ko bàyyi léegi Mami, te xaritu presse bi nga woon.
Ba tey samay xarit.
Déedéet Mami.
Yow Mami, yow dañ laa mere, xanaa xamoo Biñ la meree
Mami biñ la meree. mooy ba ngay joxe ndogu yi. Mais
après ñu wax si.
Mais est-ce que mën nañu xaar deuxième édition bi Gambie?
Gambie, waaw, Gambie décembre incha allah dañuy ànd ak So Events suñu mag suñu xarit dafay tëgg foire bu mag incha allah, moom lañ fay àndal.
Di nga ànd ak ñaari presse wala ñett sax ñu gunge la.
Amul benn problème.
Maa ngi leen di fay bu Adja.
Tur bi naka la? Adja, Adja la yow lan yaa war a suul?
Yaaw sama doom la.
Xoolal caméra yi.
Sama xarit la. Sama lépp la. Ku gis appelam yi man ngay gis.
Ndeysaan.
Fu muy dem man lay àndal.
Ndeysaan.
Du dem ba ñëw di ma expliquer dara.
Ndeysaan.
Danaan man ba yaayam di dund. Da doon wax man yow sama yaay nga. Te mu jëfee ko. Sama xarit la. Sama complice la, lépp la ñuy waxtaan. Bëgg ma lool, ma raw ko. Bés bii rek laa ko doon ñaanal. Boo seetaanee appel bi passé dama ne ko balaa appel déwén incha allah li ngay sonn ci appel di ko ci daj. Barke bàyyi laay mu naa ma ne ko balaa déwén yàlla dina la may jëkkër ju baax bu la attan ba booy appelaat sa borom kër day toog sa wet. Barke Sëriñ Babacar Sy nii laa ko waxee woon. Yàlla
Alors laataa muy xuus feneen ci jëkkër jooju lay taxaw. Dañu gis à chaque fois tey, mais ku ci nekk day posé la question: kan moo takk yaawa, kan moo takk yaawa, kan moo takk yaawa Rasul?
Yaaw rek bu baax ko takk, góor gu baax, góor gu yiw.
Mais tee boobu la ñëpp bëgg xam.
Tee bi ci kanam léegi di ngeen ko xam, mu ngi ñëw fii toog langal ñeenti rasta. Di ngeen ko xam.
Alors yaa Awa sa doom la. Qu'est-ce que ça te fait mu dund tey ba am bés yi nga xam ne képp kuy waajur, képp kuy mbokk, lii rek ngay ñaanal sa doom?
Xolam rek.
Yaa Awa tey ba am bés bi.
Xolam rek la ko yàlla fay. Teral waajuram la ko yàlla fay. Bëgg mbokkam la ko yàlla fay. Balaa ngay bëgg kenn da ngay bëgg say mbokk ba pare. Yaaw ay mbokkam la njëkk bëgg. Yaaw ay mbokkam la njëkk a teral. Taxaw yaayam ba yaayam génn àdduna. Bàyyi ko fekk waajuram bu góor mu gar ci bakkanam. Bàyyi ko fekk macha allah ay frère am ak ay sœuram. Ba tey rek la mu gàccoo woon mu ngi ko gàccoo, newul sama yaay dena naana yàcc, déedéet. Bëgg famille. Yaawa balaa moo am jàmm rek daa bégal ay mbokkam ba nu bég. Balaa muy def dara ci biti ci ay biir néegu ndayam ak baayam la ko njëkke, du sàmba àllaa di xale bu baax. Barke yonent bi, am jom. Dafa am jom. Lu góor ne bu tey laa koy def moom, ba bu góor ne dama koy def suba, moom léegi balaa tëdd def, ndax am jom. Ñu koy ñaanal sëyam bi, yal na ko yàlla barkeel. Nga xam ne lépp lu mu sonnoon ci yaayam ak lépp lu ko yaa ay waajuram ñaanaloon, gis na ko tey. Ndax yàlla may na ko jëkkër ju baax, jëkkër ju ko macha allah, bu ko attan, bu ko bëgg. Ndax jëkkër da lay bëgg, te bëgg na ko, yërëm na ko, te xam naa ne dina ko téye.
Mais yaa boo ci jëkkër jooju noonu, kan moo tax yaa?
Di ngeen ko gis si kanam.
Mais dañ ko bëgg a xam ni Parce que internet yi ñu ngi laaj kan moo takk yaa.
Surprise. Waa léegi surprise bi léegi ci yaay ji ngeen ko bëgg a testé.
Yaay ji lañ ko bëgg a testé.
Yaay ji moom di ngeen ko wax.
Yaay dañu wax ko takk.
Njool maa ngi ñëw léegi.
Ah, njool la.